Waaw, c'est bon, merci beaucoup, merci beaucoup. Voilà, ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy, voilà, soxna Marie Rose Faye, soxna Marie Rose Fatou Faye. Donc merci beaucoup. On a d'autres intervenants. On est en direct en fait. S'il vous plaît, pour une autre fois en fait. Ouais.
Nekk ci étape boo xam ne étape bu cruciale la pour parti bi, ndax parti bi, xam ngeen ni ba mu sosoo ba tey mësul teg li nga xamante ni mooy congrès. Waaye c'est pas parce que musu ko bëgg a def, waaye dañ ko musuta may mu taxawal li nga xamante ni mooy congrès, parce que gis ngeen ni 2014 ba tey daanaka parti bi taxawul benn yoon. Ci lutte la nekk, ci combat la nekk, ci ay jafe-jafe ci lu gën a bari ci la sukkaliku, gën a taxaw, gën a dëgër, ba tey Yàlla may ñu ñu mën a taxawal li nga xamante ni mooy premier congrès wu parti bi. Kon nag dafa am solo bu baax a baax. Donc loolu, balaa ñu cee jëm, dafa am ay étapes yu bari yoo xamante ni dañu ci war a dem, ndax xam ngeen ni parti bi également, ni mu taxawee ak li nga xamante ni mooy doctrine am, li nga xamante ni moom mooy gis-gisam, yemul rek Sénégal, dafa law Afrique, dafa law monde entier yëpp. Ba tax na gis ngeen délégation étrangère yi fi jot a ñëw wax, annoncé nañu ni am na 30 à 60 délégations yoo xam ni suba incha Allah dinañu ñëw présent ci congrès bi, jàppale li nga xam ne mooy le parti PASTEF les patriotes, parce que dañu bokk ak ñun gis-gis. Donc xam ngeen ni gis-gis boobu yemul rek Sénégal. Tey nag mu nekk benn étape ci li nga xamante ni moom la ñu dëtmal muy congrès boobu, mooy gis ñi nga xam ne ñoo nekk fii Sénégal, bokk ak ñun gis-gis, yàgg bëgg a nekk ak ñun, ànd ak ñun, te amuñu woon opportunité bi. Ñu ne nag tey dañuy faratal loolu, woo ñëpp ñu ñëw toog, suñuy alliés, suñuy àndandoo, ñi nga xamante ni jàpp nañu ni tey gis nañu seen bopp ci parti PASTEF, ñu yaatal leen, ñu dugg, ñu ànd ak ñoom liggéey. Donc loolu moom moo waral ndajewu tey ji. Bu ñu ko defee nag ba pare, parti bi gën a yaatu, ñu dem nag suba fa nga xamante ni mooy congrès bi. Congrès bi, li ñu ciy préciser rek mooy suba mooy partie institutionnelle bi, maanaam suba ña war a daje ñëpp, ñi nga xamante ni jox nañ leen baat ci parti bi, dinañu daje waxtaan ci li nga xamante ni mooy texte parti, noonu ni parti bi war a doxee, li nga xamante ni moom moo nar a tënk parti bi ci 5 prochaines années yi ñëw. Ñu fal nag aussi lu am importance, ñu fal légitimer ki nga xamante ni moom moo war a nekk président parti bi. Loolu tamit mu nekk lu am solo loo xam ni suba la ñu koy def. Bu ñu ko defee ba pare, nga xam ni dañuy am parti boo xamante ni parti bu taxaw la ci ay textes yoo xamante ni ñun ñëpp ñoo ci d'accord, waaye am président boo xamante ne nag day légitime, mais aussi day nekk koo xamante ni dafa ñëpp ci d'accord.
D'accord, ngeen war ko def itam ci jamono joo xamante ne xëy na piccoog mbaalo ji xaw nag bëri ci biir parti bi.
Waaw.
Noonu après naka ngeen ko war a gérer? Dafa am ay décision yoo xamante ne moom ngeen ci fas yéene jël, wala pour l'instant da ngeen koy gérer entre vous?
Waaw, xam nga fépp fu coow am, lenn rek moo koy régler, te foog naa ne ñëpp wax nañ ko, muy texte parti bi. Ndax ndaje boo gis, ay nit fu ñu daje, dafa am lu ñu tënk muy charte. Ñun ñii sénégalais yi, lu ñu tënk mooy charte réew mi. Ci li ñuy sukkandiku moom mooy wax nañuy doxalee biir Sénégal. Parti bi it dafa am ay charte yu ko tënk. Charte yooyu moom la ñu respecté ba taxawal congrès bi. May fàttali ni congrès bi, ba ñu ko dalee di préparer yàgg na. Texte parti bi dafa ne balaa ñoo mën a woote congrès ba ñu woote ñi nga xam te ne ñooy délégué yi ñu ñëw toog, il faut au moins 3 mois. Donc depuis 3 mois convoqué nañ délégué yi war a bokk ci congrès bi, yi war a voter, yi war a joxe seen xalaat. Donc du tey. Congrès bi également dafay gën a dëgëral li nga xamante ni mooy taxawaayu parti bi. Wax nga ko, bu amee coow, ñun ñëpp dañu war a booloowaat, tënkoo ci li texte parti bi wax, ci li texte bi parti bi wax, ñu xool lan nga xamante ni moom mooy yoon, Ñu doxal ko. Donc foog naa ni loolu la ñu nekk di doxal. Yàgg nañu joytu li nga xamante ni mooy suñuy instance su parti yu ci bëri jeex nañu ci seeni durée légale. Président parti bi sax yàgg na di ko wax, dafa naan man président bu illégitime laa, parce que boobu ba tey war nañu def suñu congrès éliraat président, te boobu ba tey jotuñu koo mën a def. Donc coow loolu yëpp ñuy dégg, foog naa ni congrès bi moo ko nar a tënk, ndax congrès bi mooy permettre képp ku nekk ci parti bi, légitimité ba nga war a am nga am ko ci. Bu ñu amee président du parti boo xam te ne dootul président illégitime, day nekk président boo xam ne ñun ñëpp ci parti bi ñoo ko tànnal suñu bopp, ndax militant bu ci nekk am nga délégué boo xamante ni moom moo la nar a représenté suba incha Allah, jël sa vote dugal ko ca fa nga xam ne mooy urne bi, ba nga xam ne président moom bi ñuy tànn daanaka sax mën nañ jàpp ne amul suspense, mais président bi ñuy tànn moom, waaw, candidat unique la. Parce que xam nga dañu am kàngam nag boo xam ne ci biir parti bi janak moom day jafe, janak moom day jafe. Loolu la Yàlla dogal. Du sax nag ñàkk am ñoo xamante ni mun nañu koo def ci parti bi, waaye dafa fekk ni boo amee koo xamante ni dañ la daf la doy sëkk, foog naa ni militant yëpp mànkoo nañu pour wax ni mën nañu bañ a jàkkaarloo ak moom. Donc loolu moom moo indi loolu. Donc ñuy souhaiter rek à tous les militants patriotes un bon congrès, di leen woo nag le 7, parce que suba institution bi maanaam mooy taxaw waxtaan. Waaye nag bu ñu defee loolu ba élire ki nga xam ne mooy président parti bi, bëgg nañ nag mu janook militant yi, saafonteeg ñoom, waxtaan ak ñoom, defanteeg ñoom li ñu xam muy lépp lu jëm ci wàllu PASTEF. Donc le 7 lay doon Dakar Arena, ñëpp teel a ñëw, ñu waxtaan foree def lu ñu tàmm def incha Allah.
Madame la ministre, benn question rek. Gis nañ déjà, benn question rek, parce que déjà gis nañ déjà Pastef ñu ngi ko taxawal ci atum 2014 bu ñu juumul, cela fait presque 12 ans. Tey lan lañ mën a xaarandi ci yoon matukaay yu ngeen war a mën a jël?
Waaw, matukaay yi ñu war a jël rek mooy parti boo xam ne wax nga ko depuis 14 ans, mun nañ ne parti boo xamante ni parti bu jeune la, waaye parti aussi boo xam ni am na aussi maturité ci jaar-jaaram, parce que boo xoolee jaar-jaaru Pastef, foog naa ni ci point d'ascension, maanaam ni mu yéegee, ni mu taxawee ci biir dëkk bi ba nit ñi teg ko xel, foog naa ni bëriwul ay parti yoo xamante ni am nañu jaar-jaar yu mel noonu. Loolu nag bu la ko Yàlla mayee, da ngay def li nga xamante ni moom moo war a mën a préserver taxawaay boobu nga am ci askan wi, maanaam lépp li nga xamante ni waxee nga ko ak askan wi nga mun ko tenir, li nga xamante ni mooy sa vision, li nga xam ne mooy say principe nga garder ko ba du amul waroo ak askan wi nga xam ne moom moo la wóolu. Donc foog naa ni parti bi loolu mooy challenge am, loolu mooy défi wam, ba tax na jafe-jafe sax yi ñuy wax nii yëpp, mbirum ay dissidence ak yooyu, loolu nag moom mooy wax ji, loolu mooy le grand défi, c'est-à-dire parti bi nan lay def bu continuer am identité bi nga xamante ni moom lañ ko am, peu importe nag les voix qui s'élèvent, parce que du ñàkk ñoo xamante ni ambition day
Laissez-moi focus.
Waaw, parce que xam nga bu ñu bëggee defaraat li nga xamante ni mooy histoire, ba tax ku ci nekk la nga wax ñu bëgg koo déformer pour mën a justifier loo xamante ni c'est injustifiable, dafay xaw a doy waar. Te loolu foog naa ni mag nañu loolu. Ku ci nekk rek koo toogee sa confiance, sa conscience, mën nga wax ak moom. Ñun nag bu ñu tëddee dañuy nelaw, ndax fa ñu jaar boobu ba tey fu ñu dem du ñu sëgg, du ñu rus.
Dissident ñu ngi bëgg bëri.
Waaw, ah, loolu mooy sa gis-gis. Bés ba ñu wootee ba ñu gis nañu toll, bu boobaa ñu waxtaan. Pour l'instant Pastef fa fi teg tànk.
Merci beaucoup.
Waa kay.
Merci, merci beaucoup, madame la ministre Marie Rose Khady Fatou.